Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey dañoo ñëw pour waxtaanee ci benn pas-pas boo xamante ne dafa tasaaroo lool ci Sénégal, rawatina fële ca Saalum. Pas-pas boobu arab mi ngi koy wax waxdatul wujud. Waxdatul wujud, olof di ko wax lépp yàlla la, lépp lenn la, lépp lenn la. Loolu la ñuy ñëw pour waxtaanee ko. Lan moo ci àtte lislaam? Lislaam loolu ni mu ko àttee mooy kéeféer la. Ku ko gëm danga génn ci lislaam. Ndax lan? Yàlla moom moo génne ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëmoon pas-pas boobu ci lislaam. Fan la ko yàlla wax? Yàlla mu ne baada audu billahi min asheytaani rajim, laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu bnu maryam. Yàlla mu ne weddi na ñi nga xamante ni dañoo wax ne yonent yàlla Isa doomu yàlla la. Beneen bi mu ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha saalisu salaasa. Mu ne weddi na yàlla ñi nga xamante ni dañoo wax ne yàlla moom mooy ñetteelu ñett ñi. Kon boog yàlla yàlla la, yonent yàlla Isa yàlla la, naka noonu ruubu sell bi yàlla la, mooy Jibril. Yàlla génne leen ci lislaam. Beneen aaya yàlla subhaanahu wa taala wax ne laqad kafara alladina qaalu, wala yàlla subhaanahu wa taala génne yahud yeeg yahud yi ci lislaam. Naka la leen génnee? Xam naa aaya bi dina ñëw sama xel incha allahu taala. Waaye daal ci gàttal mooy pas-pas boobu pas-pasu kéeféer la. Fu yàlla génnee ñi nga xamante ni dañoo gëm ne yonent yàlla Isa yàlla la, Maryam yàlla la mooy yaayam, gëm ne tamit ruubu sell bi mooy Jibril yàlla la, yàlla ne ñii bokkuñu ci lislaam. Kon koo xamante ni dangaa wax ne ñëpp yàlla lañu, naka ngay desee ci lislaam? Doo ci des. Yow yaa gën a yey pour génn sax ci lislaam, ndax yàlla dafa wax ne qul huwa allahu ahad, yàlla kenn la. Waxal ne yàlla kenn la, kenn la. Kon waroo gëm ne ñëpp yàlla lañu. Li nga war a gëm mooy jaam ñi ay jaam lañu, yàlla yàlla la. Te waroo gëm ne tamit am na doom wala kenn jur na ko, ndax weddi na loolu. Dafa ne lam yalid walam yulad walam yakun lahu.